Jërë ngeen jëf. Sénégal puissance 63, noonee la ko journal Sud Quotidien bindee ci xëtamu njëkk. Feetuk indépendance gi suñum réew Sénégal màggal suba ci la xëy moom yéenekaay bi, ba dañu xamal ni suba ci talaata ji, 4 fan ci weeru avril, ci ñu war a màggal 63 ci bi suñum réew Sénégal amee indépendance am ak léegi. Yéenekaay bi dañu xamal ne soldaari réew mi waaj nañu ba jekk ngir ab défilé bu mag a mag suba ci talaata ji. Ñoo ngi xaar ci défilé bi lu mat 4242 éléments force de défense et de sécurité, di ci xaar lu mat 431 wata ak 20, 20 aéronef ak ñaar, 60 fas ak juróom-benn ak lu ëpp 1377 élèves ak étudiants. Journal Sud Quotidien mi xëy di ñu ko wax. Wax nañu it ne waaye Yewwi Askan Wi, invitation gi ñu leen invité woon ngir ñu dem teewe ji défilé suba ba, gàntal nañu invitation ba. Vox Populi xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk, di ñu xamal ne leader yu Yewwi Askan Wi nee nañu demuñu ci défilé ba. Li tax ñu delloo gaañi seen invitation ci yar, nee nañu mooy ki jiite réew mi di Macky Sall, ba léegi gisuñu ko mu séq benn jéego buy wane ne bëgg na jàmm ak dal ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu waaye Yewwi Askan Wi nee nañu wuy jiwuñu, delloo nañu Macky Sall ab invitation ba noppi nag di sàkku ñi ñu tëye ci kaso bi te ñu tuddee leen ay détenus politiques ñu libéré leen. Jiitu réew mi Macky Sall ak discours bi mu baaxoo heure bu ñu nee suba la indépendance, mu di 3 avril, tey la koy def. Direct News di laaj ndax dina létt nit ñi baa mu firi leen ci discours tayam bi ci waxi candidature am 2024, ndax candidat la ci doon am déet. Yéenekaay bi nee nañu mën naa am mu leeral ko tey ji ci discours bi. Ci waxtaan wi L'Observateur xëy séq ak waa ji di Robert Bourgi, moom Robert Bourgi ma nga fay wax li mu xalaat ci candidature yu Macky Sall ci élection présidentielle yi 2024 yi. Président Macky Sall mën naa doon candidat te da koo war a doon. Du samay kàddu, kàddu yi docteur Cheikh Kanté la, moom jëwriñ gi ñu dénk suivi plan Sénégal émergent, mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk journal Le Témoin. Ci xët yu njëkk journal Le Mandat ak journal Tribune, Mamadou Kassé, président conseil départemental bu Tamba, ma nga fay wax ne amul dara lu mën a tee président Macky Sall mu doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Journal Le Mandat nañu moom Mamadou Kassé dàq na waxi li ñu naan Macky Sall moo ne woon du bokk. Nee na waxi constitution bi moo féete kaw lépp, te ñoom li ñu bëgg moo di Macky Sall doon candidat, sampum dëndëm, bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Seen bëgg-bëgg nee na mooy Macky Sall jiite waat réew mi ngir li mu fi tàmbali mu yeggale ko. Beneen président conseil départemental bu am yéene gis président Macky Sall mu jiite wet Sénégal ba tax mu di ko dolli mbooloo, La Tribune nee nañu moo di président conseil départemental bu Mbour, Saliou Samb. Adhéré na ci biir APR keroog yeneen 10 000 militant, lu ëpp 20 candidat. Journal Tribune mi ngi ñuy wax ne sampagum nañu seenum dënd xaat ba xam le ne candidat la ñu doon ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yéene kay bi gisee ci ne opposition bi mi ngi tasaare dooleem. Candidat bu waa Benno Bokk Yaakaar 2024 ndax du doon Idrissa Seck? Li tax mooy Source A mi ngi ñuy xibaar ne moom Mara ndaamal Kajoor di Idrissa Seck ma nga cee nas ak di ca nocc. Yéene kay bi nañu donte ba léegi dégg gu ñu leader Benno Bokk Yaakaar ñi waxtaane waxi candidature yi ci seen benn réunion, terewul kii di Idrissa Seck dégg nañu ko keroog mu doon dalal xel responsable yu parti Rewmi, di leen xamal ne moom Idrissa Seck mi ngi waxtaan ak waa Benno ci mbiri candidature bi. Les Échos nañu keroog bi parti bi di parti Rewmi doon def seen ndajem secrétariat national, xamle na fa moom Idrissa Seck ne noppeek tekk gi mu nekkee jamono ji du ragal fa mu jëm, dafa fekk ne amul benn mbindeef bu ko mën a obligé ngir mu def lu mu bëggut a def. Li mu war a def heure bu jotee dina ko def. Journal Les Échos mi ko bind mi ngi ñuy wax ba tey ci xëtam mu njëkk aw tiis waaye doomi Sénégal dund ca Tunis. Benn waay ak jabaram ak seen ñaari doom, yéenekaay bi ne nañu ñoo duggoon gaal bëggoon a dem Espagne far des ci géej gi. Libération nañu Serigne Modou Ablaye Diop la ak soxnaam Mame Diarra Diatta ak seen ñaari doom. Ñetti gaal yu bëggoon a dem Espagne ñoo suux ci waaxi Tunis yi. Ñoom nag ca genn gaal ga ca la ñu newoon. Libération dañuy wax ne am nañu ay témoignages yu leen xamal ne lu mat 10 doomi Sénégal ak juróom-ñeent ñoo ngi woon ci gaal yi. Sénégal bés bu Yàlla sàkk ak bi ñu fiy dégg. Ubbi L'Observateur mi ngi ñuy nettali histoire bu doy waar bu xew ca Kaolack. Benn waay bu am ñaari jabar moo doon xuloo ak ñaareel bi ba jam ko paaka mu far faatu.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Mu ngoog, seetlu gi mooy dënn yi daal dina xat lool Sénégal. Lii di seytaane it daanaka mën ñu bis bu ca ne ay jàppante wala ay waxante yu bon. Jàppante yi ci mujj moom mu ngi dox diggante nappkatu Mboro ak Kayaax, ba am na ci ñu ami gaañu gaañu sax. Moo waral secrétaire général syndicat national autonome nappkati Sénégal yëglu, Moustapha Dieng, nee na nguur gi jëli matuwaayam, lu ko mooy yëf yi dina ëpp loxo. Wàllu xibaar bokk na ci ay xibaar tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi, dalal xel yi, Aly Saleh Diop, ci wàllu ginaar ak doyam ci marché bi dina doy incha Allah, muy ci koor gi di bu kerew gee korité. Loole mooy kon xibaar yi ministre élevage. Ca Touba moom, borom bitig yi, détaillants yi ñoo joxoñ grossistes yi ci suukar see ki jafe-jafeem. Ñoom daal dañoo jàpp ne ñoom seen bopp ñoo ko denc ak it di ko jaayee ci njëg lu wuute lool ak yi nu rëdd taxawal tëral ko fii ci Sénégal. Misaal gi di am na ca ñuy jaay saaku 50 kilo suukar bi 32 000, di 6400, am ñu yegg sax ba 7000 saak bu ca ne foofu ca Touba. Xibaar yi bokk na ca politique geeg Yewwi Askan Wi nga xamante ni ak naka noonu soxna Aminata Touré dañoo gàntal invité njiitu réew mi ci kaw défilé 4 avril bi am ëllëg ci Ndakaaru. Ñoom leader yi opposition bi dañoo jàpp ne daal loole nekk invitation daa wuute lool ak na muy doxalee ak ñoom. Jamono yi waa mesure rëccu li nga xamante ni mooy gàntal gi, ndax bu nu sañoon daal ñu def ko occasion gindi kuy waxtaan donte gis.
Ay jàppante yu mitti dox ay diggante nappkati Kayar ak Mboro ba am ci ñu ami gaañu sax moo waral yëglug secrétaire général Syndicat national autonome des pêcheurs du Sénégal. Bu sañoon mu ne kilifa yi jël seen i matuwaay ba mu mat sëkk ngir moytu yëf yi ëpp loxo. Moustapha Dieng, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Biir askanu nappkat yi ñu war a bokk ndey, war a bokk baay, mu di mbir moo xam ni yéeme na te jaaxle na, rawatina nag ñu gis sax mbir mi law ba waa Kayar ñoom boole si waa Gendar yi nga xam ni dañu demoon géej teer si bëgg wàcce seen i jën. Ñun leen yéen waa Gendar du ngeen fa wàccee seen jën, ba ñooñu dañu mujj jañaat seen gaal dem ba Yoof pour mën fa teer seen gaal. Mbir moomu nag mbir la mu nga xam ni naam sax kilifa yi taxaw nañ si, ñoo ngi siy dox, te fi ñu nekk nii am na daje bu nga xam ni yaakaar naa ni ñoom gouverneur beeg ministre bi woote nañ ko ëllëg Thiès pour seet naka la ñuy def ba jàmm dellu si waat. En tout cas mbir mu ñaaw la, mbir mu tiis la si benn askan wu nga xam ni dara warul woon xaj seen diggante. Ah, ñoo ngi ñaan Yàlla indi jàmm.
Amin. Leneen ci xibaar ak RFM mooy marché beeg tolluwaayu njëg yi ak yokkute gi ci yenn ci produit ak ñàkkum suukar si ci marché bi jamono yi. Ñii di borom bitig yi, détaillants yi ca Touba Mbacké, ñoom ñenn ci joxoñ mooy grossiste yi ci fànn woowee. Ñoom jàpp nañ daal da caa am ñuy wéy ci ñoom di jaayee saaku suukar mokk bi bu 50 kilo bi 6200, 32 000, am ñu koy jaayee 35 000, 7000. Moo waral ñuy sàkku ñoom détaillants yi Touba ci contrôle économique ñu gën a yokk pastefu gi ngir daal grossiste yooyu ñu ne dañuy doxale nu warul. Mor Niang mooy seen président boutiquier détaillant yu Touba, ñu teewlu ko Pambay Diaw.
Suukar ñu ngi koy gis waaye bariwul, ñu ko am ku néew dañ koy nëbb. Boo ñëwee di leen laaj suukar, buñ la xamul danaa la amul lan lay wax, wala buñ la ko jaayee duñ la ko facturé. Comme xam na ne li ñuy def du yoon, buñ ko facturé ñu mën nañoo génn ñu signalé leen. Loolu lañ ciy xalaat moo tax, parce que xam na ne li ñuy def du yoon. Moo tax fii ni ñun ñi képp mën naa ne weeru koor gi saako suukar bu ñu ci jënd amoo facture, kenn ñëmu cee facturé dara. Association des boutiquiers de Touba daal lu muy sàkku mooy contrôler yi, ñu gën a contrôler grossiste yi te bàyyi détaillants yi ñuy gën di cibler tout le temps, parce que mënoo dugg ci bitiku détaillant nga ne ko yow kilo ñaata, mun la kilo 700 lay jaay, nga ne ko tax nga jaay 700 war 600 nga war a jaayee, te alors que bu dem marché ba grossiste bi jaay ko facturé ko saako 32 000 francs wo 35 000 francs. Léegi yow kooku mu nga ne ko jaay ko 600, 600 lu mu koy dikk 30 000. Kon ba nga bëgg a imposer détaillant yi léegi ñu jaay di perte, jaay di perte fan la am? Waaw, naaj wu tàng la ñuy jóg dem di wuti bagage lépp pour satisfaire clientèle bi. Encore ni ñuy ñaan contrôle yi ñu gën a contrôler ci grossiste yi. Waaw, bañ lu jóg jóg ne détaillant yi, détaillant yi, détaillant yi la, détaillant yi, détaillant yi defuñu dara la ñu defut. Fekkee ne dañoo bëgg ñu impliqué na ñuy jaay di perte nag, kon ñu tëj bitig yi benn yoon, bàyyi ko ñun ñëpp ñu nekk au chômage, bu dee loolu la ñu bëgg.
Mor Niang moo jiite mbootaayu détaillant yu ca Touba Mbacké. Ginaar yi dina doy ci koor gi, waaye bu ko weesoo
bis. Équipe bu nekk si suufu classement bi di Snaps Excellence, bu ñu sukkandikoo si entraîneur bi di Pape Cheikh Sy, di entraîneur bi nag daañu ne nag victoire bu njëkk bi ñu am ci saison bi mën na tax ba équipe bi tàmbali di liggéey ngir bañ a wàcc. Yëf yi nag ba mu jeexee am na baat yu mu yëkkati yoo xam ne da ko jagleel waa Thiès ak képp kuy bëgg supporter équipe ba, ndax ne buñ ca jàppee li ñi di leen yor mun na bañ a dal seen kaw. Pape Cheikh Sy dañuy wuyu.
Sant Thiès waa yëpp, sant dirigeants yi, sant joueurs yi, surtout joueurs yi. Waaw, parce que affaire yi métti woon na trop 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 sax, bàyyi wuñ ñu nekk ci bi mooy seulement suñu dernier match, suñu deuxième match après 3 mois sans jouer. Xam nga yéen a ngi gis manque de rythme bi ak lépp, mais bon, xale yi duñ bàyyi quoi, dañ ci nekk ba léegi. Yéen gisal ngeen seen bopp, ay xale yi tuuti lañ yor, xale yoo xam ne buñ leen jàppalee rek mën nañ nekk ci kaw table bi incha Allah. Li passé passé na, fi mu nekk nii dañuy woo Thiès waa yëpp ñu ñëw jàppale seen équipe pour ñu dem ci kaw incha Allah.
Nu dem ci Génération Foot nag di wéy di amal ay jongante di ci am ay poñ yu am solo, ndax dafa daan ci démb kii di Teungueth FC 2 bal si 1 la jongante ba mujjee. Balla Jiba mi tàggat waa Génération Foot na xayma na li ñu liggéey si ñeenti jongante yi ñu génn, mu jeexee ñetti ndam ci ñoom ak benn tembo.
Di encourager sama xarit, sama mag Mbaye Badji ak waa Teungueth FC ñëpp, te xam ni match bi bii la woon. Ñun xamoon nañ du yomb, malgré que Teungueth teel nañoo dugal but, mais après comme am na leen loo xam ne dama ko waxante woon ak gone yi, ñun staff bi semaine bi yëpp ñu ngi koy waxante ak gone yi. Ah, tey au moins ñoom réagir nañ ci li ñuy wax, mooy li ñuy wax kër goo gis rek am na secret ci biir. Kon secret boobu la ñu génneewaat, booy au moins joxe wu à 100 %. Victoire bi, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que victoire bi aussi tey soo xoolee ñun comme niñ ko waxee woon, dañoo am retard ci ay points, moom lañu nekk di wër di ndànk-ndànk. Léegi nag dañuy xaar match yi jeex, ñu xool ba xam fan la ñu mën a yóbbu ak lan mooy doon après objectif suivant yi.
Ñu wax itam ni Gorée dafa daan moom Casa Sport 2 bal si 1 Ci classement bi nag, Jàmbaar moo nekk ca kaw ak Guédiawaye, Casa Sports moo nekk si ñetteel bi place. Si wàllu football bi am dem itam si wàllu Ligue 2, ñu ni équipe Wakam bi dafa tembo ak waa Amitié, ku ci nekk football nga waaye dugaloo benn bit. Oslo daan na Port 3-1. Njàmbur daanu si kanamu waa Kër Madior. Football ba ca bitim réew ak démb, Real de Madrid def na kon jaloore ndax dafa daal di daan équipe bu Valladolid bi 6 bal ci dara. Naples moom dafa ñàkk ci terrain am digganteem ak AC Milan. Milan moo ko fekk ba noppi dóor ko 3 bal si dara. Ñu jeexal ak wàllub basket si góor yi. Démb Douane daal dina jongante ba noppi daan UGB, 78 ci ay poñ la ñu am, ñële am 69. UCAD dafa ñàkk diggante ak waa Sandark, ñële am nañu 88 ci poñ, waa UCAD yi am 55 ci ay poñ képp. Si jigéen ñi nag, ISEC moo noggatu jàmm gën 63 ci poñ, ñee am 33 képp. Ñii di waa Duc ñoom dañoo daan waa Mbour Basket Club 72 ci poñ, ñële am 47 képp ci poñ.